Ak mbañal wërta mën a egg fii, bu leen yàq àddinaam. Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag damaa ñëw ci jugement boo xam ne Sénégalais yépp la ñor, ñépp la soxal, ndax injustice duñ ko soxla ci kenn, yéene wuñ ko kenn, bëgguñu ko teg ko kenn. Ndaw lii ñuy wax sëñ Fallou nag, man xam ma ko, mais xam naa ni lii ñu ko teg, suñ ma ko tegoon dana metti nit ñi. Kon nag liñ ko teg metti na ma, ndax viol boo xam ni bi mu taxawee tribunal firndeel na ne violé wu ko, kon yaakaar naa waruñu ko ci mën a tëj 15 ans. Bu fekkoon daf ko violé, ñu am ay preuve, buñ ko tëjee 30 ans kenn du ci wax. Mais comme que waa koñ ba mu dëkk Grand Dakar ñëpp a gën takk seen digg, góor ñaa ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ne sëñ Fallou deful loolu, ñu wëlbatiku noonu rakkam lañ ko jiñoon, mu esek ñu jiñ ko magam. Kon xam ngeen ne weñ gaa nga bañ ca mbañaxaan nga tooñ baa xut. Jub-jubal jubant bii nag ñu ngi ciy séentu kaa Fallou bii. Ministre de la justice, ministre de l'intérieur, képp koo xam ne lii sa domaine la, jàpp ci billaahi wa rasuuli ba doomi jàmbur ji génn, ndax yaayam nekku fi, bu fi yaayam nekkoon lii du am. Comme que baayam nag mi ngi fi, teewut mu nekk ab jirim, ndax comme que baay bi dafa ànd ak yimpaañ ja ñu xeex Fallou ba dugal ko ci kaso bi, kon moom mii Fallou ab jirim la. Kon nag ñi ngi woo Sénégalais yépp ci xeex bi, di woo justice, di leen xamal ne xeex bi Sénégalais yi xeex bu leen ci kenn jiitu, ndax injustice bëgguñu teg ko kenn, bëgguñu teg ko magistrat, bëgguñu teg ko ab siis, kon nag bu leen ko teg ab civil. Li ñu bëgg nag mooy Fallou ñu libéré ko mu dem. 5 at yi mu def ci kaso bi lépp ak tooñ lañ ko ko tëjee ci kaso bi. Bu doon daa tooñ nag, ñun ñii nga xam ne ay jàmbur lan duñ ci dugg. Xanaa tey du ngeen ne Fallou daa joxe xaalis. Fallou yorul lu mu joxe. 5 at lañ ko tëj ci asu kaso bi, taxawal ko tribunal, tëjaat ko 10 ans. Ay waa ji, kañ la tooñ gi jeex ci réew mi? Ah, bu waxee ñu ne bàyyi na la ak Yàlla, Yàlla bala ñoo bàyyee ak Yàlla dañuy jéem ñun ñi ba pare, ndax loolu deex Yàlla wàcce ñu fi, ñuy dimbalante, di jàppalante, di xelalante. Képp koo xam ne nag maanaam gis-gis bi ma ci am man civil, nga di policier, magistrat, koo mën a doon, yërmande ji am sénégalais am, war nga koo mën a am ci doomi jàmbur ji ñu tuumaal tëj ko ci kasa bi. Tooñ nan Fàllu, tooñ nan famille Fàllu. Lu mat juróom benni doom nga am ko, génn juróom yépp ca bitti. Kooku boo jiñee kenn loo ko fa mën di jiñ, dañuy xam ne loolu ak nooneel la, waaye du jëf ju mu jëf. Fàllu deful dara. Firi Fàllu, firi Fàllu. Combat bi nag maa ngi koy ànd ak ñëpp, comme ni ko ñëpp di xeexe ci plateforme yëpp, insha allahu rabbi. Di ci woo journaliste yëpp, di ci woo magistrat yëpp, di ci woo siis yi, di ci woo avocat yi, di ci woo tous les kuy noyee Sénégal, pël Fuuta beeg Guinéen bi, ku yeewoo Sénégal rek woo nañ la ci combat bi. Ndax tooñ nan gor, tëj ko ci kaso bi, baayam waxut, yaayam nekku fi, ay magam waxuñ, ay rakkam mënuñ dara, néew nañ doole, te képp ku jàppale néew doole suñu borom dina la jàppale. Kon nag bàyyi leen Fàllu mu dem ñibbi ci njabootam, ak mbañal wërta mën a egg fii, bu leen yàq àddinaam.